Lu dul loolu laa la wax, xamu ca lu bëri. Xam nga ko taxaw naan Ousmane Sonko sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga sallallahu alayhi wa sallam lan lay tekki? Yàlla ko Yàlla dollil xéewal ak mucc, mais Ousmane Sonko moomu ko, yonent bee ko moom. Mais loolu li muy tekki mooy tey jii kiy wax li mu xam lañ ko joxul. Am na ku daan topp ci gannaaw Ousmane di yore drapeau. Góor la woon de, du góor la. Moom dañ ko waroon a jox drapeau muy topp ci gannaaw Ousmane di ko yore. Su ko defee téye micro bi, Sonko bilaanaa ak Sonko namm naa la, yooyu moom xam naa ni bu ko defee moom dana réussir.
Moo tax waaye am moom Sonko a bien fait recadré ko.
Mais recadré, man kii gis naa ko. Bu yem bu daf waru woon a yem rek ci recadré ko, parce que am na yoo xamante ni moom xam na ndaw si, moom xam na ndaw si, moom Ousmane xam na ndaw si.
Kon kay buñ ko jox ci micro bu
Waaw, mais xam na ndaw si, xam na ndaw si, peut-être ndaw soo ko arrangé, waaye am na ñeneen ñoo xamante ni tey buñ nekkoon à sa place.
Parce que ci vidéo bi ñi ngi gis ba mu waxee rek Waly Diouf Bodiang daf ko déy comme si da ko ni lii boo jëlee micro bu ko bàyyi mu jàll.
Ah, mu ngi noonu. Ah, Sonko sallallahu alayhi wa sallam day moom doy na waar de.
Mais sànq imam bi ngay développé ci
Waaye jigéen la nag, nañ jàpp ne jigéen la rek, dafa xamul. Bu xamoon du ko wax. Xamul lan mooy sallallahu alayhi wa sallam. Day dégg ñu naan Sonko al mujaddid. Al mujaddid mooy ki yeesal. Al mursid mooy kiy teg nit ci njub. Bu ñu nee Sayyid Mouhammad Moustapha Sy mursidul am, mooy ki fekk nit ku dara nekkul ci moom, mu def ci yow dara. Al muntaxa, yooyu yëpp dañ koy dàkkanteli kilifa diine yi. Mais boo ñëwee nag li ñuy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga ni Sonko ne alayhi salaatu wa salaam, wala nga ni Sonko ne sallallahu alayhi wa sallam, ñàkk a xam la rek. Bu xamoon du ko wax.
D'accord.
Waaw, pour rafetal.
Alors imam, sànq bi ngay wax ci waxu Touba ak goudron yi nga xam te ne yaa ngi sàkk bu dee kër sëñ Mountakha bi amu ko ñu defal def ko ci kër bi ak yu ni mel, da nga waxaale bu tuddaale Déthié Fall. Déthié Fall di jëriñ bi ñu dékk lépp lu nga xamante ni moo ñeel wàllu infrastructure. Ñu gis ko tamit fan yi muy def tamit liggéey bu am solo. Yenn ci chantier yu dëgëroon yépp, fu mu ne ni moom defar na ko balaa di livrer li nga xamante ni moom moo di clé bi. Lokk loolu tamit nekk avancé. Ñu bëri jàpp ni Déthié moom fañ ko teg war nañ ko fa bàyyi mu continuer liggéeyam, parce que nag mu ngi def liggéey bu mucc ayib. Waaye li ñu jaaxal mooy ci fan yi dañuy dégg ñenn ñi di spéculer ni dañu war a dàq Déthié, wàccee ko en conseil des ministres. Pourquoi? Parce que depuis lors moom ak yenn ci ay ministres yu mel ni Mamba Guirassy, Cheikh Tidiane Sy, ñoom ñëpp dañu ni pat waxaguñu fi ñuy féete ci diggante Diomaye ak Sonko. Te mënoo ànd ak Diomaye ba pare bëgg peut-être am yéene wu jàppale Sonko, comme ni leen docteur Abdourahmane Diouf wooyoon pour ñëpp, ñoom ñëpp ñu ñëw jàppale officiellement le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Da nga ànd si de waa dañ ko war a démettre de ses fonctions uniquement parce que waxagul fu mu
Ah Non, foofu njuumte day am. Balaa ñuy wax ñoom ñooy wax loolu, nañu gëstu est-ce que ba fii may wax ak yow, Déthié Fall, Babacar Boubacar Camara, Guirassy ak kan?
Cheikh Tidiane Sy.
Cheikh Tidiane Sy ak xawma Cheikh Tidiane Dièye, su ma juumul.
Cheikh Tidiane Dièye laa bëgg wax.
Cheikh Tidiane Dièye. Abbi si nga bëggoon wax ne kii Cheikh Tidiane Dièye. Dañuy laajte ndax juróom yi wala ñeent yi dañoo mos a wax Ousmane Sonko ne ko yow la ñu àndal, wala dañoo signé benn pacte buy wane ni man de li ma gis keroog ca Arena Tour bañ ko doon def, gisuma ñu signé lenn de.
Waaye Ousmane la ñu gënoon jege nag.
Waaw, Ousmane la ñu gënoon jege.
Xam nga Déthié même ba muy ñëw ci Pastef, Sonko lañ ko gis. Mu toogal après ñëw. Cheikh Tidiane Dièye tamit pareil.
Ousmane lañ gënoon Waaw, Ousmane lañ gënoon a jege. Tekkiwul ne lu Ousmane ne wii ñu ne wii, bu Ousmane ne non ñu ne non. Nañ def très attention. Ñoom dañoo yor seen parti. Ñoom dañoo yor seen compétence. Ñoom dañ leen a jël en tant que koo xamante ni li ñu la jëlee mën nga koo liggéey. Jëluñu la koo xamante ni partisan wu Ousmane Sonko nga wala partisan wu Diomaye nga. Xeex bi ñu doon xeex bi ñuy dem ci élection yi, certes wuyu si nañ coalition Diomaye, xeex nañ ak ci coalition Diomaye ba ñu am li ñuy tuddee majorité, ba ñu gagné élection yi. Coalition Diomaye ak Pastef ak ñoom encore ñu ànd xeex xeex bi ba ñu am majorité à 130 députés. Ni ñu koy tuddee ci pend. Ma delluwaat ci samay wax, 130 députés, nit ñaa ngi ñu ngi réeral nit ñi ci jàpp ne Pastef ñoo am 130 députés. C'est pas vrai. 130 députés yooyu, Boubacar Camara liggéey na ci. 130 députés yooyu, Déthié Fall liggéey na ci. 130 députés yooyu, Guirassy liggéey na ci. 130 députés yooyu, Cheikh Tidiane Dièye liggéey na ci. 130 députés yooyu, man mii Khalifa Ndiaye liggéey naa ci.
Fu ñu voté, foofu la ñu voté. Mais nag la nañu déparé woon muy coalition Diomaye. Ñun jëluñu suñu bopp keroog bi Ousmane wootee ni Pastef doo ngay dem élection, ku bëgg na ñëw fekk ci Pastef. Ñun jëluñu woon suñu bopp dem fekk ci Pastef. Dañu jëloon suñu bopp ne comme que ñu ngi ci coalition Diomaye, te coalition Diomaye ki ñuy déglu, ka nga xamante ni moom lañ jiital muy Mimi Touré, muy déglu président de la République. Ba léegi joxuñu signal yuy wone ni teqalikoo nañ ak waa Pastef. Kon bu ñu jàppee ni Diomaye mooy Pastef parce que moo sos Pastef, bu ñu jàppee ni Ousmane Sonko ci Pastef la bokk parce que moo jiite Pastef, bu Diomaye amee coalition bu ñuy tuddee coalition Diomaye, Pastef di dugg ci élection, même bu fekkee ni na Ousmane Sonko waxe waru ko woon a waxe, la ca président gisee ak moom wax ko ne ko loolu erreur la, te man du ma bàyyi ña ma àndaloon démb ñuy dem. Ñun loolu lañ topp, Déthié Fall loolu la topp ba egsi fi mu egsi. Léegi nag ñëw nañ ca bi ñuy am tur wala bi ñuy wut tur, ndax yëgoo nañ ceeg président wala yëgoowuñ ceeg président, loolu nañu bàyyi ba président yëkkati ci kàddu wala ñoom ci seen wàllu bopp ñu yëkkati ci seen kàddu wane ni ñun kat dañoo àndut ak président ci ay xalaatam wala ay réalisation wala confiance bi mu ñu jox. Waaye comme que président jox na leen confiance te joxu leen ko ci bannière Pastef, da leen ko jox ci bannière li nga xamante ni mooy coalition ba ñu defoon muy Diomaye président. Man mënuma taxaw ne ñoom dañoo ànd ak Sonko. Bu ñu àndoon ak Sonko, kon ba Sonko ne tous les ministres nañu génn, kon dañuy génn dem, mais dañoo lànk des ba ñu tàccu leen. Kon lànk googu mooy
Mais pourquoi sax ministre buy liggéey def ay résultats, pourquoi ñu bëgg ko wàcce?
Voilà, man loolu laa gëm.
Sénégal lañ nekk buñ ko def état, oui, buñ ko def état parti.
nañu bañ a jël affaire bi bëgg ko Déedéet, du baax. La patrie avant le parti. Loolu la ñu wax. Te bërki démb bi ñuy def suñu ca Méridien président, loolu lañ bind ci carte Afrique bi. Donc kooku nañ ko sàmm, sàmmal leen ko. Dañoo yor seen parti. Mën na am danañu ñëw fekk ci président, dañ koo defagul. Mën na am du ñu fekk ci président, waaye comme que am nañ compétence ba président capturé leen, indi leen. Déthié Fall di def la mu war a def. Boubacar Camara de même. Nañu bàyyeeg président ak cëggal guyam. Yaakaar naa ni di pousser pour ñu dàq leen, keneen ñëw, doonul loo xamante ni lu rafet la. Keneen kay ñëw, xam nañ ba xam dana demee noonu wala déet. Man daal jàpp naa ne lii mooy li am. Ñoom waneeguñ, waxaguñ seen benn féete. Jàpp nañ ni sama Diomaye mooy seen président. Jàpp nañ ni premier ministre Al Amin la. Woo nañ leen, consulter nañ leen, nangu nañu. Kon du mooyu nañ, tourné nañu page Ousmane Sonko. Nañu bàyyi bisu biiru Ousmane Sonko bi ñu ciy dugg. Page am tourné nañ ko, ñu ngi ci page Al Amin, ñu ngi ci page li ñuy tudde président de la République. Nañ.